تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Muhammada ala allasi sammaytahu Muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamat rabbiya wasrah biha sudura man taallamu sharhan bihi la tahtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mboolem ñuy topp seen télévision bi 2STV, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz, maa ngi lay fay am nuyu te di la nuyu. Tey nuyu mboolem sa téléspectateur yi topp sa émission ba am solo bi. Di santaat Yàlla nag ci dikkaat ci jotaay bi ak Maodo ba am solo bi nu andeeti. Di ñaan dugg ci bismillah, àggale ko alhamdulillah, daje ceeg xaboolullah. Oustaz, jërëjëf, wax nga dëgg. Kon tabaski, ban philosophie lañ ci mën a jàngee? Ban ikma lañ ci mën a jàngee? Loolu it lu ama am solo la. Lu mat a waxtaane la, ndax boo xoolee li tax mu am solo, ñu bari ci noonu dañ koy jël ci kaw rek, mooy forme bi. Waajal tabaski gi, événement bi, wutum xar, ren di lekk ndangam. Te suñ borom deful dara ci asaar. Lépp lu mu def lu nekk am na ak jublu, mooy li ñu tuddee maqaasid. Mooy jubluwaay. Jullit bu ci nekk nag dafa bari ay bind yoo xam ne tabaski daf la koy jàngal, bind yu bari ci sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa mbokki jaam, muy société bi. Yoo xam ne yooyu yëg-yëg, loo ko gën a teewlu, gën koo yëg, borom xam-xam bi dañuy wax ne yaa gën a tabaski yow xaqiqatan. Waaye nee na yooyu yëg-yëg nag, koo xam ne sero amu ci benn yëg-yëg, dañ koy tudde naan ku ndawalu. Ndax da ngay dégg ñu Rey nga sam xar, lekk nga naan, waaye yow jàng woo ki dara, yëge woo ki dara, yokkoo woo ki dara.
Maanaam rey nga sam xar rek.
Te suñu borom na bëggewu ko woon noonu. Moo tax lislaam lépp dafa am ay maqaasid. Mbir mu ñëw mu nekk daa am ab jullit lu mu ci war a jànge, daa am lu mu ko war a yokkee, fu mu koy jëlee ak fu mu koy yóbbu, ngir mu mën a am résultat ci loolu, mu am yokkute. Mbiri lislaam yëpp noonu la mel. Mawxisa da ciy am ak xibra. Boo gisee Alxuraan naan laqad kaana fii qasasihim xibratun li ulil albaab, ak wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fuaadak wa jaaka fi haasil haqq, waaye wa mawxisa wa zikra lil muminin. Bu ko dee nettali histoire yi mag ña, mu yónente yo ko jiitu, dana ko nettaliwuma ko rek ngir bëgg a nettali, waaye xibra da ciy ne li ulil albaab, mawxisa da ciy ne ak sikra waaye lil muminin. Mooy kon da nga ci am ak waar, ak fàttaliku, ak dolliku, ab xam-xam, ab philosophe, ab ikma boo ci war a jëlee. Mbiri lislaam yëpp nag noonu la mel.
Non, xibra ciy génn rek.
Moo tax nii nga defee thème bi am solo. Te amiin wi solo mooy bu nu fàtte ni tabaski cosaan li cosaanoo wut ci sarixatu Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Islamiya, waaw.
Mi ngi cosaanoo ci sarixatu maam Ibrahima. Waaye nag cause ba ko taxoon a jug, boo xamul cause ba doo mën a tabaski, da nga mën a ndawalu nag. Cause boobu xam gi nga koy xam moo lay jox départ boo mën a amee li ngay jànge ci tabaski. Moo tax lu am solo la ñuy waxtaanee. Boo gisee Alxuraan ci suuratu Hajj, loo xam ne cosaanu wut ci diine yonent Yàlla Muhammad, mi ngi cosaanoo ci diine maa Ibrahima. Ba noppi Yàlla jële ko ci diine maa Ibrahima ja, ba noppi actualisé ko ci diine yonent bi. Ba noppi yonent bi def ko muy sunna ci nun xeet wépp. Képp kuy ab jullit di bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad daal koy sunnaal ci yow, ci ku ko man. Ñu ko mënati di ko ànd ak ñu ko man, mu doon feet. Loola am na bind bu muy jàngale, ndax Ibrahima yonent bi def na ab diggante. Kon bu Yàlla jëlee menn mbir foofee andil ni ko, te li tax nga xam ne mbir mi doy na waar mooy du lu xewoon ca yonente yi rek Yàlla actualisé na ko ci nun xeetu yonent Yàlla Muhammad, déedéet. Alxuraan nee na wa likulli ummatin jaxalnaa mansakan li yaskuru smallahi ala ma rasaqahum min bahimatil anham fa ilahukumu ilahun wahid fa lahu aslimu wa bashiril muqbitin, ci suuratu Hajj. Avant muy daanee sax baamtuwaat na même aaya bu nuur ak boobu, mooy likulli ummatin jaxalnaa mansakan hum naasikuuhu falaa yunaasihunnaka fil amri wadduhu ila rabbika innaka la ala hudan mustaqim. Suñu borom dañuy xeet wu fi musa jaar, tànnal naa leen seen mansagu bopp. Baatub mansak nag, borom xam-xam yi wute nañ ci ak prix. Lenn ci mufassiroon yi ñoom dañ koo firee ismul makaan, mooy makaanatul xibaadati. Maanaam xeet wu ne Yàlla wutal na leen dëkk boo xam ne mooy seen dépp sacré, maanaam dëkk boo xam ni la ëpp ki seenu xeetu jaamu Yàlla gën caa màndargaw ca lañ ko doon amale. Ñu bëgg a wax ni nag xeetu yonent Yàlla Muhammad nag seenub cër ci loolu mooy Makka ak yam fa def ak yu mel noonu. Am na ñoo xam firee nañ ko noonu ngir delloo baatub mansak ci baatub nusuk. Nusuk gis nga fële cee suuratu Baqara, wa atimul hajja Wal humrata lillah fa in nuxsirtum fa mastaysara min al hadiyi wala taxliqu ru'usakum hatta yabluqa al hadiyu mahillahu fa man kaana minkum marida aw bihi azam min rasihi fa fidyatum min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Xam ne nusuk mooy jaamu Yàlla ci rendi. Waaye nag Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu mi nga xam ni day kenn ci mufassiroon yu mag yi nag. Ki nga xam ne saa yu duggee ci am prix nag, prix ma day gën a dëgër. Ngir jagle gu ko Yàlla may nag ci Alxuraan. Ndax bul fàtte ni yonent Yàlla Muhammad moom la woowoon jàng ñaanam nga. Tifli ko ci gémminam ne ko ñaan naa Yàlla mu dégg loola taawilu Alxuraan. Kon kooku da ci am jagleeg boppam. Moom ak groupe bi ànd ak moom man sax ñoom dañ koo firee nag xiidan. Mooy feet. Mooy likulli ummatin jaxal naa xiidan. Bi max naa xiidahum lasi yaxtaadunahu. Maanaam xeet wu ne Yàlla tànnaloon na leen seen bis boo xam ne mooy seenuk feet. Gu dox seen diggante ak seen borom ak société ba ngir nu koy jaxamoo Yàlla. Daan ne yonent Yàlla Ibrahima nag bokkoon na ca feet nga ko Yàlla tànnaloon muy tabaski googu, ndax moom moo ko wote woon. Daan ne ñun nag xeetu yonent Yàlla Muhammad feet googi suñu borom da ko actualisé waat ci nun. Def ko muy lu nu sunnaal ci nun. Daan ne nag loolee nag am na lu muy junju. Daan ne la muy junju nag mooy li tax ñu def ko xiidul akbar. Mooy benn Gu mag gi.
gu mag.
Cosaanoowul ci diine ji ba noppi doon suñ feet gu mag nga xam ne moo gën a mag sax korite. Nee na loola pour nga dégg ko man koo jariñoo mooy daa am bind bu ci Yàlla di wane. Bind yi nag bari na Alaaji Mooda. Fu ñu ko mënoon a jaare jàngale ko fii ak Tabaski bi seen jàngale benn bind, waaye bind bi ma bëgg ñu jàng ko ci tey, suñu borom nee na bind boobu ku ko ci gën a yëg sa na nga xam ni yaa gën a tabaski, mooy bindu al ibtilaa u muy nattu. Ndax buñ fàtte ni cosaanul tabaski am natt la woon ci maam Ibrahima. Examen mooy épreuve. Te li ci doy waar mooy suñu borom nee na natt boobu daloon ci Ibrahima te doonoon dernier nattoom, ndax du premier nattoom. Nee na natt boobu saa yu tabaski ñëwaatee, yéen julli ñi tabaski ñëpp ku ci nekk benn élément nga bu mel ne bu taxawee Ibrahima wala nga taxawee Ismaahila, boo dee jigéen wala nga taxawee Hajara, xool sa digganteeg nag yow bu doon yow ci sa position. Léegi actuellement sa digganteeg sa borom yow taxawaay boobu bu doon yow foo ca toll. Kenn ku ci nekk nag kem ni nga ko rawee sa morom noonu nga gën a jariñoo ci tabaski, noonu nga gën a tabaskee. Bind boobu moo tax moo mat a xam. Ibrahima sunu borom da koo nattu ñetti nattu, waaye tabaski bii nag Alaaji Mooda moo doonoon dernière épreuve am bii tax bu ma ko doon misaal mu ne ñu jox ko doctorat ngir Yàlla def ko muy imaaman linnaas. Imaaman linnaas mooy ma def la ngay sama ilimaan ci kanamu nit ñi, ñëpp di la roy ci tawhiid, nga leen di jàngal Yàlla, nga doon sama xalifa ci kaw suuf, ndax léegi nag mate nga ko sëkk. Bu ma ko doon misaal, première natt bi moom dafa mel ni da ci doon jëlee diplôme bi ñuy wax BFEM, waaye boobu mënta tax mu doon imaaman linnaas. Mu jógee ci dem ci deuxième natt bi di ko jëlee diplôme bi ñuy wax bac, waaye mënu ko def imaaman linnaas. Bi mu jógee bac nag ba dem université nag, concours bii nag nga xam ne moo waral tabaski, doctorat la ci jëlee, ba tax suñu borom ne wa isibtale Ibrahima rabbuhu bi kalimaat fa atamahunna xaala inni jaahiluka linnaasi imaaman xaala wa min surriyati xaala laa yanaalu hadiya saalimiina ca suutu Baqara. Ñun Yàlla ba nu nattoo ibtilaa wa isibtale daat ba ngi al ibtilaaw ba nu nattoo maam Ibrahima ca nattu yu bari ya tam matal yëpp, examen yëpp mu daat koy gañe, fa atamahunna. Booba nag lan ne ko xaala ñu ne ko nag léegi nag inni jaahiluka linnaasi imaaman. Kon bii moo doonoon dernier bi. Bala maa dugg ci nattu yooya, suñu borom nee na ñett yi ñu ko jaarale muy ñetti école yi nattu yooyu, BFEM bi, bac bi, doctorat bi nga xam ne moo ko def imaaman linnaas, te moom mooy bii moo mujjoon muy tabaski. Moo tax gisoo tabaski sax balaa ul mubiin la ko tudde. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu ay ya Ibrahim qad sadaqata ruhya inna kasalika najzil muhsinin inna haasa lahuwal balaaul mubiin wa fadaynaahu bi sibbin asiim wa tarakna alayhi fil axirin daane salaamun ala Ibrahim kasalika najzil muhsinin innahu min ibadina al muminin. Gis nga al balaau al mubiin nga xam ne ñaar yëpp da ko wutal alif ak laam muy istixraax. Nga xam ne mooy natt bu mag baa mag nag, mooy dernier natt bi mooy bii. Su borom na ne la ko tàmbalee ci première ba, deuxième ba ak troisième ba, yéen ñii tabaski ñépp ku ci nekk la minimum première école bi moom boo ci nattee sa bopp te mënoo ci am benn diplôme, yow xamal ne man da ngay ndawalu rek, yaa ngi ndawal, waaye aqiqatan nag àggoo ci tabaski ak jëriñoo tabaski. Waaw, ki mën a àgg nag deuxième diplôme bi moo gën a tabaski, waaye nag ka gën a am tawfiix nag mooy am ay point nag ci dernier bi nag mooy li waraloon tabaski moom. Kooku moom day mutlax moom. Yii point nag jullit bu ci nekk na ci bàyyi xelam bu ci tabaski mooy yan. Alaaji moo da nag bala maa dugg ci natt yi waraloon tabaski gi, baatub nattu itam position bi mu taxaw ci lislaam, taxaw ko ci diggante jullit bu ne diggam ak boromam ak diggam ak mbokki jàmmam yi dafa mat a xam. Bul fàtte ne Alxuraan nee na Ñun jullit ñépp boo gisee mu daan ñu wutal benn feet bu tudd tabaski, mu mel ne benn suuru examen la. Ci kenn ku ci nekk mu doon nattu sa digg ak sa borom, nga xool ki nag sa digg ak sa borom, te ku ci nekk nag di nga ci doon sa professeur bopp, mooy da nga xam foo ki toll. Nee na boo gisee ma def ko, bul defe ni dama ko def pour hasard. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jëmmi nattu mooy li nga xam ne man Yàlla ci lay ràññatle yéen sama jaam ñi, kenn ku ci nekk ni ma gëmee. Ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Déedéet. Wa laqad fatanna allasina min qablihim fala yaxlamanna allahu allasina sadaqu wala yaxlamanna alkaasibiin. Bu leen njort ne da ngeen naan gëm naa rek man Yàlla ma ne d'accord donte xam naa lépp. Déedéet, danaa leen jaalale ci ay épreuve, ay nattu. Kenn ku ci nekk nag kem ni nga mën a supporter nattu, man koo muñee ni, man koo nangoo sa digg ak sa borom, te doo ci saalit, doo ci waxee lu ndey xeeb, doo ci jëfe lu ndey xeeb, doo ci xeebu. Kenn ku ci nekk kem degré bi nga mën ci loolu, sa ngëm noonu la toll. Ku ci ëppale sa moroom yaa ëppale ngëm. Seen degré tawhiid maa ngi koy xamee ci nattu yi ma leen di teg. Seen degré taqwa maa ngi koy xamee ci loolu. Ba ci seen degré bëgg Yàlla sax maa ngi koy xamee ci nattu yooyu. Kenn ku ci nekk kem ni nga mën a seeree nattu, ni nga ko mën a muñee, ni nga ko mën a diseeree, ni nga te mën a sàmme sa ngor ba doo ci xeebu, doo ko ci jëf, doo ko ci wax, ba man koo delloo ci sa borom te doo ko delloo ci mbokk jaam ñi bëgg leen koo jiiñ. Nga xam ne suñu borom nee na yéen ni ngeen rawantee ci loolu, noonu ngeen rawantee ci kan? Ci man Yàlla. Loolu tax gis nga taxawaayu nattu te da ko wax fu bari. Daat ni wala nabluwannakum hatta naxlamal mujahidina minkum wa sabirin wa nabluwa aqbaarakum. Gis nga maa kaana allahu li yasara al muminina ala ma antum alayhi hatta yamisa al xabisa min at-tayyibi wa maa kaana allahu li yutlihakum ala al xaybi walakin allaha yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tuuminu wa tattaqu fa lakum ajrun azim. Ali Imran.
Saxiix.
Ba di ngeen yaakaar ni dama leen bàyyi rek noonu ngeen naan gëm nan rek ma tàccu. Déedéet, chaque jour dinaa jaarale ci seen diggante yi ay nattu yoo xam ne sama digg ak yéen lay dox, ak ay natt yoo xam ne day dox seen diggante ak seen mbokki jaam ñi. Lu ma ca jublu, mu ne philosophie bi mooy, gis nga philosophie tabaski mooy ma mën a xam xam gu may wanee, ndax Yàlla amul umpa kumpa. Ma mën a xam xam gu may wanee kenn ku ci nekk sa degré ngëm, kenn ku ci nekk sa degré ragal ma, kenn ku ci nekk sa degré bëgg ma ak sopp ma ak wéetal ma. Maa ngi koy xamee ci résultat yi ngay jële ci natt yi may jaarale ci yow après.
Waaw.
Yaa ngi dégg de, loolu ay aay yu bari la. Ba ci sax nee na seeni place ci Alxuraan sax mi ngi rawantee ci noonu ngeen di rawantee ci mën a supporter nattu yooyu. Gis nga am xasibtumu an tutraku walamma yaxlamillahu lasina jaahadu minkum walam yattaqisu wala rasulihi wala al mu'minina walija wa kaana la. Gis nga fële sax boo demee ci sootu Baqara moom dañuy am xasibtumu an tadxulul janna walamma yaatikum masalu lasina xallaw min qablikum massathumul baxsaau wa darraa wa sulsilu hatta yaqulu rasul wallasina amanu mahahu mate nasrullah ala inna nasrallahi xarib.
Ci lu wér, lu leer nga wax.
Ci lu leer. Léeg-léeg moo wax fële am xasibtumu an tadxulul janna wala maa yaxlamillahu lasina jaahadu minkum walam yattaqisu. Yaa ngi dégg? Loolu lépp lu mu cey jàngale mooy nekkate kon ci nattu yi la sunu borom di ñu defale examen yi. Yi nga xam ne kenn ku ci nekk sa daraja ci Yàlla ci lay firikoo, say diplôme ci nga koy amee. Kon gis nga taxawaayu nattu ci jullit bu ne. Te Alaaji Maodo, ñu bari nag boo nee nattu dañuy jàpp ne nattu moom aw tiis rek la. Su borom ne déedéet, nattu yi ni ma leen di nattoo ci lu turu nuru fitna ak tiis, noonu naa ne di nattoo ci xéewal de. Xéewal sax day doon nattu. Yaa ngi dégg ni jafe-jafe di doone nattu. Moo tax ca lan bi yaa mu ne wa nabluukum bis sharri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun.
Ci lu wér.
Nga wa nabluukum, dama leen di nattu bis sarri ci aw ay muy tiis, waaye wal xayri aku yiw.
Aku yiw.
Kon ndekete xéewal gu tàbbi ci loxo mën naa doon nattu, niki aw ay wu tàbbi ci ni mën naa doon nattu. Loolu nag buñ duggee ci waxtaane dëgg-dëgg philosophie Tabaski da nga ko danaa ko firi ba mu leer. Yaa ngi dégg? Kon gis nga nattu position ma ngi noonu. Kon ci la Yàlla di examen jaam yi seen diggante ak seen borom, kenn ku ci nekk mu lay jox diplôme bi nga am ci moom ak sa maqaama ci moom. Léegi nag nattu bii nag ci Tabaski li tax mu mat a jàng, suñ borom nee na yonent Yàlla Ibrahima dama ko nattu ci ñetti xeetu nattu boo xam ne bii moo doonoon dernier bi, waaye yëpp nag am na ci ndam. Ñetti xeetu nattu yooyu nag yéen ñëpp ku ci nekk dinaa la ci jaarale. Ku ci nekk nag na ci natt boppam, fam ca toll foofu la toll ci Tabaski. Bu ci amul benn point nag bay boog nga xam day ndawal.
Wax nga dëgg de.
Maa ngi dégg de. Moo tax moo Foo ca toll ci ñett yi muy bëgg a wax, fa nga toll ci Tabaski.
Fam ca toll rek fa la toll ci Tabaski.
Kon kenn ku ci nekk nag bàyyil sa xel kon ci li muy bëgg a wax.
Ci nattu yi.
Ci nattu yi.
Aca bisimilah.
Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne xeeti nattu yi ñetti xaat rek la. Li ñu tuddee al ibtilaul maliya, Mooy Yàlla neen dinaa leen nattu ci seeni alal. Ibrahima jaarale na ko ci. Ak li ñu tuddee al ibtilaau nafsiya, mooy dinaa leen nattu ci seen jëmmi bopp yi. Nga xam day concerné seen yaram ak seen jëmm. Bu mujj mooy al ibtilaul xaqiidiya, mooy dinaa leen nattu nag ci seen wàllu pas-pas. Am ñu ko tuddee ibtilaul xalbiya, waaye ibtilaul xaqiidiya moo gën a mat, ndax ñett yëpp daa concerné xol moo tax. Ibtilaaul maaliya am na communication ak xalbu bi. Ibtilaaul nafsiya bi am na communication ak xalbu bi. Ibtilaul xaqiidiya bi am na communication ak xalbu bi. Forcément. Ndax yooyu yëpp ci sa xol la ñuy génnee résultat bi, mooy nan la ko sa xol supporté. Ndax mooy wane comportement bi ci yaram bi. Nattu ci sa wàllu alal, yonent Yàlla Ibrahima ci la ko suñu borom njëkk a jaarale. Avant tabaski, maa ngi ci procédure tabaski bi. Te loolu ñun ñëpp dañ ko cee war a jàng. Alaaji Maodo, nattu nag ci sa wàllu alal, suñu borom da ko xaajaat ñeenti xaaj. Boo gisee ca sóoratu fajri, suñu borom nee na jox la alal nattu la, xañ la alal nattu la. Ci biir jox gi ak xañ gi am ngeen ci ay examen yoo xam ne kenn ku ci nekk da nga ci am diplôme. Booy am nag xool ko mooy ban ak ban. Fa amal insaanu isaa mabtaleehu rabbahu fa akramahu wa nahamahu fa yaqul rabbi akramani wala rabbuhu. Xam nga ibtalaahu la ko tàmbalee. Fa amal insaanu isaa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa nahamahu fa yaqul rabbi akramani. Wa amma isaa mabtalaahu encore fa qadara alayhi rizqahu fa yaqul rabbi ahanani. Kalla bal la tukrimuna al yatima wala tahudduuna ala tahamil miskin wa taakuluuna turaasa aklan lamma wa tuhibbuuna al maala hubban jamma. Kalla isaa dukkatil ardu dakkan dakka ba ayee jeex. Te la ko waral kat suñu borom neen xam naa ko, mooy innal insana li rabbihi lakanuut.
Lu wër.
Wa innahu ala dalika la shahid. Wa innahu li hubbil xayri la shadid.
La shadid.
Nattu alal nag ñeenti xaaj la kon. Mu ne ñeenti xaaj ban ak ban la? Suñu borom nee na bi ci gën a métti mooy ki nga xam ne dama koo jox alal ba noppi nattoo ko alalam doon muhlik ci moom, mooy da koy alak. Waaw, jox naa ko alal ju bari, waaye natt bi ma ko nattoo ci alalam mooy alalam da koy alak. Ñu ne ko nu mu koy alage? Loolu nag ñëpp nañ ko tàmbalee, ku ne xool sa bopp. Mu ne nu mu koy alage? Mu ne kooku natt bi mu am mooy alalam li muy bari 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 du ci def lu dul lu koy jural bàkkaar. Waaw, ndax lépp da koy def fa naqari suñu borom. Am nañu Yàlla nattoo.
Subhanallah.
Te xam nga ni ki nar a def lu naqari suñu borom, bu ko booleeg ami moyen da koy gën a jekku. Ndax milliardaire nag, waaw, bu bëggee jàdd moom lay gën a yomb nag ci ku ayudul loolu. Yaa ngi dégg?
Ci lu wér.
Suñu borom nag nee na loolu mooy groupe boobu. Képp koo xam ne suñu borom da laa nattoo sa alal, doo ko def ci lenn lu dul lu naqari Yàlla, da ngay dugg ci groupe Xaaruuna. Ndax Xaaruuna mbiram Alxuraan moo ko nettali. Inna Xaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baqa alayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa inna mafaatihahu latanuu bil xusba ulil quwwa is qaala lahu qawmuhu laa tafrax inna Allaha laa yuhibbul farihin. Nu mujje suñu borom dani na mujje mooy kat fa xasafnaa bihi wa bidaarihi l ard fa maa kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa maa kaana mina muntasirin. Suufa mujj wan na ko mook alalam ja yëpp. Yaa ngi dégg? Kon moom joxoon nañ ko ay moyens, waaye Yàlla dogal na fa naqar Yàlla rek la ko doon def. Suñu borom ne am na jullit boo xam ne nag Yàlla mën na koo jox alal, waaye nattu bi gën a mitti nag mooy mu nattoo ko ci alalam, alalam da koy alak, ndax ca safaan bi rek la koy def. Kooku mooy niveau bu mag ba. Mu gën a wàcc. Mu ne ki ci topp nag nga xam ne moo tane mooy ki nga xam ne nattoo nañ ko jox ko alalam. Kon nekkete jox la alal nattu la. Nattu gi nag yim mën a jur la la Yàlla njëkk a wax. Ma Yàlla da lay njëkk a wax résultat yi mën a jur ngir nga mën koo moytu. Moo tax suñu borom ko bari yërmande la. Nga xam ne yow mi am alal chaque jour yii mu lay wax bu ci nekk mën nga caa tàbbi. Léegi nag li tax mu di la ko wax moom suñu borom daa bëgg nga préparer sa bopp ci bindub tabaski gii ba bañ caa tàbbi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Gis nga Yàlla ni mu baree yërmande. Loolu mooy bind bi. Mu ni deuxième natt bi ci alal mooy ki nga xam ne alalam naam du ko alak ngir defu ko fu naqari Yàlla, waaye nee na moom alalam pertaange la koy jural. Xusraanul mubiin. Ñu ne pertaange mooy lan? Mu ne mooy du ko def fu naqari Yàlla, waaye defu ko it fu neex Yàlla. Ah, lu ko jur? Mu ne parce que moom li mu ciy def lépp, moo xam ci boppam, moo xam ci nit ñi, da koo deful ngir Yàlla. Mooy ixlaas bi amut. Lu tax mu di ko def? Yuraa oona naasa. Mooy day bëgg ku ko tagg.
Waaw, ngistal.
Ngistal, bëgg ku ko naw, bëgg ci amu tur, bëgg caa tiitur, bëgg nangam. Yaa ngi dégg? Loolu nag Yàlla da ko soxla ndax sell amu ca. Yaa ngi dégg? Moom la Alxuraan di wax fële, di wax ni wallazina yunfiquuna amwaalahum ri'aa annaasi. Wallazina yunfiquuna amwaalahum, kon ñi ngi dépensé seen alal ci yoonu Yàlla. Ri'aa annaasi nag moo ko jur. Wala yuminuuna billah wala bil yawmil axiri wa man yakuni seytaanu lahu qarina fa saa qarina wa ma saa alayhim law amanu billahi wal yawmil axiri wa anfaqu mimma razaqahum allahu. Waaye nag loolu amul tawfiix ga. Mooy ñoom li ñuy def lépp Yàlla dafa taxul. Moo ne day li ñuy def ci seen bopp di ko def ci nit ñi, buñ ko defoon ngir jëmmi Yàlla, bu boobaa da leen jural tiyaaba.
Ci lu wér.
Yaa ngi dégg? Waaye rek annaas la.
Moo tax muy wax naan yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal asa. Ndax kat kallasi yunfiqu maalahu ri'aa annaas wala yuminu billahi wal yawmil axir fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu salda laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu wallahu laa yahdi al-qawma al-kaafiriin. Ndax allasiina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun. Ndax li ngay dundale sa alal jooju, li tax mu di la ko jàngal mooy dalaa bëgg wax ne mooy yim la jox man nga koo terale sa bopp ngir yëg teraange suñu borom gi, tere gi sa njaboot, dimbali ci mbokk julli ñi, mu dugg ci at-taxawun ala birri wa taqwa ngir sàkku ci yërmande Yàlla. Loolu dana la jural texeg teg ëllëg. Ndax wa maa li ahadin hindahu min nihmatin tujzaa kooka kat illa ibtiqaa wajhi rabbil a'la. Moo tax lu mu ko jural wala sawfa yarda. Wa masalu lazina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa mardatillahi wa tasbitan min anfusihim. Moom it ka masali jannatin bi rubwatin asaabaha waabil fa tarakahu salda laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu wallahu laa yahdi qawmal kaafiriin. Waaye masalu lazina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa mardatillah, koo xam ne nag day joxe alalam ngir sàkku yërmande suñu borom, sàkku ñu ngërëmul suñu borom, da ci gagné. Kon gis nga deuxième nattu bi, kim jox alalam, alal ji nag du ko def fu ko naqari Yàlla, fu naqari Yàlla, waaye du ko def fu neex Yàlla, ndax lim ciy def le da koy perte, jural ko yiw. Mënoo wax ne nag jural na ko bàkkaar, ndax comme taggu nit ñi yooyu la ci bëggoon te am na ko ca, mënoo wax ne bàkkaar la.
Fa la yem.
Waaye fa la yem. Deuxième nattu la. Waaye troisième bi ci alal, maa ngi ci nattu ci ibtilaul maliya. Maa Ibrahima ci lañ ko njëkk a jaarale. Suñu borom dañuy trancel nag nattu ci alal ñeenti xaaj la ko def. Kon bu njëkk bi mooy kim nattoo alalam di ko alak. Deuxième bi mooy kim nattoo alalam di ko jural pertange, ndax du ca gaña dara. Yaa ngi dégg? Waaye troisième bi moom métti na lool. Mooy nee na ki nga xam ne alalam da koy mbugal. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne dama ko nattoo nay. Moom alalam ñaara ko ci dal, du ci jariñ boppam, du ci jariñ nit ñi.
Subhanallah.
Subhanallah. Te am na ñu ko nattoo, am na ñoo xam ne fi ne mën nañoo lu dul jeex, te boo leen gisee yërëm leen.
Waaw.
Boo leen gisee yërëm leen.
Dañuy daw rek.
Dañuy daw rek. Ba noppi sax noonu nu mel sax, buñ gisee ko am alal di ko joxe sax dañ lay jéppi, ndax dañoo bëgg noonu ñu mel wàllu ko ñëpp. Moom la Yàlla ne allazina yabxaluuna waaye wa yaamuruuna naas bil buxli teg ci.
Waaw, dëgg Yàlla, war mën nañu bañ a yegg foofu de.
Wax dëgg Yàlla. Yow kay nay nga.
Waaw.
Ma nag bëgg a digle ak nay teg mooy ne ma mel na ko ñëpp mel.
Mënoon nañ sax bañ a yegg de.
Wa yaktumuuna maa aataahumullahu min fadlihi nag moo leen ko teg. Neen ñoom dañoo nëbb xéewalu Yàlla gi santunu. Waa gis nga ni mu ko tëjee, wa yaktumuuna maa aataahumullahu min fadlihi wa a'tadna lil kaafiriina azaaban muhiina. Gis nga allazina yabxaluuna wa yaamuruuna naasa bil buxli waaye wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ganiyyul hamiid.
Waaw.
Ñooñu Ala kulli haal, gis nga ni yéen Yàlla misaale.
Ala kulli haal.
Moo tax ma naa yunte wala taj'al yadaka maxluulatan ilaa unuqik waaye wala tabsutha kullal basti fa taq'uda maluuman mahsuura inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdiru innahu kaana bi ibaadihi xabiiran basiira. Ca l'Israa bu sa loxo bi dagg ba nag dagg ci sa mbagg mi mooy naya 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 nay ba mu ëpp. Bu ko tàllalit ba mu ëpp, ngir kat boo ko tàllalee ba mu ëpp li nga yor lépp nga joxe ko, ba moytu da nga toog doon ko ni Wasatiya.
Loolu la ñu tuddee wasatiya.
Waa xoolal waxinu alxuraan, alxuraan lu day war la. Wala taj'al yadaka maxluulatan ilaa unuqik. Nee na ñii moom dañoo naya nay ba seen loxo fii la dagge. Gis nga kii loxoom dagge fii ci mbaggam, maara day taali, ñaara ko dal. Mooy loxoom bi mënu cee jariñ kenn, waaye mënu cee jariñ boppam.
Waaw, perte deux fois.
Deux fois. Mooy perte di perte les. Su borom nee am na ñoo xam ne alal ji ma leen jox natt boobu moo leen ci daal, jariñu wun ci, jariñe wun ci, te moo ne yoroon nañ moyen boo xam ne mënoon nañ cee defar addina, defar ci àllaxira, seen lépp baax, waaye nattu la. Waaye Alaaji Maodo, loolu mooy troisième nattu bi ci alal, troisième degré bi. Waaye première bi gën a suufe nag, ndekete mooy bi ñëpp jàpp ne mooy nattu ci alal. Mooy nee na ma xañ la ko benn bari le woo, wala li nga jot a am ko néew sikk dugg ci. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwal wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirin. Ndekete néew alal sax dëgg la nattu la, wala nga am alal dara sikk ca, dëgg la nattu la. Waaye ndekete boobu sax moo gën a moye, moo gën a moye.
Moo gën a suufe.
Moo gën a suufe, ndax ñett yu njëkk yëpp gën a metti nag.
Fuuf.
Kin jox alal ba noppi mu yóbbu ko safaan ba.
Wax dëgg.
Mara di taali. Kin jox alal ba noppi mu jural ko perte ngay àdduna ak alaxira, mara di taali.
Wax nga dëgg.
Kin jox alal ba noppi nag moom jëriñëwu ci, jëriñëwu ci, nga xam ne alal ji da koy mbugal moom, mara di taali.
Maa la ko wax.
Kooku ki ci amul lu bari moo gën a kii. Léegi nag Ibrahima nag, li taxoon ma jàdd foofu, maa Ibrahima war a tabaski, su borom da koo njëkk a nattoo ci mbirum alal. Xam nga maa Ibrahima, ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla da ko mayoon ay xéewal. Ko bari woon alal la, bokk na ci yonente yi gënoon a riis. Waaye suñu borom nee na nattu naa ko ci alalam ba alalam doxul digganteem ak boromam. Maanaam Yàllaa ko gënal alalam, jaami suñu borom yi itam ñoo ko gënal alalam. Kon alalam boolewu koog boromam, boolewu koog moroomi jaamam. Yaa ngi dégg? Loolu nag c'est très difficile ci borom alal. Mooy sa alal du la booleeg jaam ñi, du la booleeg sa borom.
Yaa ngi ciy dimbali jaam ngi te Yàlla tax di ci jaamu sa borom. Yaa ngi dégg? Bew amu ci. Ibrahima nag natt boobu suñu borom jox na ko ko. Moo tax nga dégg sax mu di ko tagg fële di wax ne inna Ibrahima kaana umma su suuratu Naxli, inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifa walam yakun mina mushrikiina, waaye shaakiran li anhumi. Mooy ku doon sant la ci xéewal yi ko Yàlla jox, kon borom xéewal la woon. Shaakiran li anhumi ijtabaahu wa hadaahu ila siraat mustaqim. Li ko may nag mooy Yàllaa ko tànn te gindi ko ci siraatal mustaqim. Noonu la ko ci nattoo woon. Boo demee ci siira dan ni Ibrahima bari woon na alal ba jur gi mu yoroon di ko sàmm rek, waxuma sax yete konte ya, waaye jur gi mu yoroon di ko sàmm, 300 kalbu ya daan sàmm jur gi, kalbu bu nekk taggal na la, takkal na la bàggu or. Kon xam nga ne takkaayu xaj yi rek alal la, ndax 300 xaj yoo xam ne bu ci nekk bàggu or nga takk, ñii na bàggu jamaa, loolu rek alal la. Waxuma laa nag kon alal yaniy sàmm kon nu mu toll. Nee na Yàlla yabal Seydina Jibril. Lii nag kuy Tabaski ku ne bàyyi ci sa xel sa digg ak sa borom. Yàlla yabal Seydina Jibril mu soppaliku nit, dikk ba ci wetam ngir natt ba xam alalam ju bari jii ndax moo ko gënal Yàlla wala alal jee ko gënal Yàlla wala Yàlla ko gënal alal ji. Mu ñëw ba ci wetam rek sàbbal Yàlla, ndax ab yonent tawhiidam day rëy. Daan ni subboohun xuddoosun rabbu ruuhi wal malaykati, tudd turi Yàlla yu sell yooyu. Ibrahima loolu tabbi ci xolam neex ko bam ne ay waay ku tudd saa borom bu baax bi, kii day bég naa ci moom ba sama alal ji xaaj naa ko ñetti xaaj, jox naa la benn bi ngir terale la ko. Ñu demaat tuuti, Jibril bamtuwaat wax ji, ndax Ibrahima toog ba yàgg mu ne ah nammaat naa kaddu gu neex gi ma déggoon de, kooku doon tagg saa borom bi, ak a neexoon ma déggaat ko. Mu ne waat cëppaat ci kanam waxaat ko, mu daal di jëlaat beneen xaaju alal bi jox ko, kon benn xaaja des. Ba muy àgg ca waa waaja àgg ci kër ga nammaat baat ya, kon moom baat yaa ko dàqal alal ji. Jibril feeñuwaat ko waxaat loola, mu jox ko la des ci alal ji yëpp. Ba mu dugg ci kër gi yoratul benn jur. Ba mu agsee ci kër gi nag la ko Seydina Jibril feeñu ca melo wam ko xamee, ndax moom yonent la, xamal ko ne ko man la Jibril, Yàlla moo ma yabaloon ngir ma nattu la, waaye wanaale malaaka yeeg jaam ñi ne sa alal ji li muy bari bari sa loxo la yam, waaye sa xol bi Yàlla rek ci nekk. Yow mi waaj a Tabaski nag xoolal ba xam alal ci sa xol ak sa borom ci sa xol ku ëpp position.
Waaw, ku nekk foo ko placé.
Ku nekk foo ko placé, kenn ku ci nekk ne kem placement bi mu am ci yow noonu nga toll ci Tabaski yow.
Képp.
Yaa da nga ci xamee ba xam yow ci ndawalu nga toll wala yaa ngi am ay point ci Tabaski. Muy un. Loolu mooy ibtilaaw maaliya bi. Mooy nattu ci mbirum alal. Nattu nag ci mbirum nafsiya. Mooy li ñu tudd al ibtilaaw nafsiya, mooy wàllu jëmm jismiya. Boobu it Ibrahima mooy deuxième examen bi nga xam ni, ndax bii ma wax léegi BFEM la ci génnee. École boobu. Deuxième bii nag ci lay génnee bac, doog a ñëw nag ci doctorat bi waral Tabaski bi. Yaa ngi dégg? Bii nga xam ne nag mooy deuxième bi, mooy nattu la ci wàllu jëmm. Mooy Yàlla kenn ku ci nekk dana la ci jaarale. Moo xam feebar la, moo xam wàññi koy cër la, moo xam nangam la, moo xam nangam, moo xam nangam. Loolu ma nga daale woon Ibrahima ca ban koy dugal ci sawara sax. Ndax xam nga ni ba mu ñëwee yàq yëf ya, nañ ko xamee histoire boobu ñëpp ko mokkal jurul wax. Waaye ba mu dikkee ban teewal ko, xaalu faatu bi ala ahyuni naasi la'allahum yashhadun, xaalu a anta fahalta haasa bi alihatina ya Ibrahim, xaala bal fahalahu kabiruhum haasa fasaluhum in kaanu yantiquun, farajahu ila anfusihim fa qaalu innakum antumu zalimun, summa nukkisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiquun, xaala afa tahbuduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum uffin lakum wa lima tahbuduna min dunillah afala taqiluun. Lum jur qaalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, qulna ya naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Gis nga bi ñu ko dugalee ci sawara soose ngir bam defee yooyu ma def, ban ni ko moo yàq suñu Yàlla yi, ñu daal defar kàmb sawara sa ca gàttal na mu ruus ba dugal ko ci rek. Seydina Jibril feeñu na ko fa. Yàlla nga koy natt ba xam jamono jooji jëmmi personam bi, jëmmam ji ak Yàlla boromam ku ko ci gënal, te nit boppam da koo jege.
Waaw, Yàlla kay waaw.
Waaw, da ngi dégg, bari na koo xam ne fi mu toll fu ko Yàlla nattoo ci jëmmam mu saalit. Premièrement mooy xelam du dem ci Yàlla, da koy jiiñ nit. Am na ñoo xam ne bu ñu génnoon laaj moo fakkasalu képp na liggéey nañ ma, man gars yi jëkku nañ ma, daal di woo nag seen waaja seetal samay mbir. Jamono jooju yow mi toll foofu xamal ni boo rendee xar mi da nga ko ëpp doole rek.
Képp.
Te xar mi amul pexe, waaye xar mi la ëpp taw ci Yàlla. Yow yelloo goo Tabaski, ndax Ibrahima mi tax ñu Tabaski bind yi muy jàngale yow amagoo ko. Ndax koo xam ne yow loola dal nga jiñ ko nit ñi, gaa yee ma catu, gaa yee ma liggéey, ba yaram mi diisee sax nga seetlu say mbir. Te suñu borom neen wa minan naasi man yaxbudullaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma anna bi wa in asaabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira Zalika huwal xusraan mubiin.
Ci lu wér. Perte ñaari yoon.
Ñaari yoon. Te mooy jaam ñoo xam ne bu yëfi neexee nu sant Yàlla, nekk ci di góorgóorlu, waaye bu leen Yàlla nattoo tuuti rek seen diine wàcc. Waaw, da ngay dégg sax ku naa xawma lu ma def Yàlla nangam. Su borom yow mi toll foofu xamal ni kat maa teral doomu aadama rek moo tax ndawal gi xar mi moom du ma ko tere nga rey ko. Waaye yow Tabaski woo de, Xaqiqatan da ngay ndawalu rek. Moo tax ndawalu gi nag bari na ci réew mi, Alaaji Maodo.
Waaw, Yaatu na de.
Moo ëpp tabaski gi nag. Moo ëpp tabaski gi. Ah, du ma ne moo ëpp tabaski, waaye bari na daal ndawalu gi. Mooy sama classe gi yëpp nag dañuy ndawalu, ndax philosophie yi ku ko jàngiwul ci tabaski.
Wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg, ndawalu nga gën a def ci tabaski.
Lu leer nga wax, sëñ Saliou.
Gis nga nag natt boobu ci wàllu yaram, gis nga bi ñu ko dugalee ci sawara si, Jibril laa ñëw ngir natt ko, xool ba xam jëmmam jeg Yàlla ak li ko boppam di jege jege bu ko gënal. Mu ne ko waaw, damaa ñëw ngir wàllu si la, te xam na ni Jibril am na kàttanu man ko wàllu. Mu ne ko ndax danga ci am ndigalu sa borom? Mu ne ko déedéet, yow kat da ngay xaritub Yàlla, ñun ñëpp mu may nu kàttanu ku toll fii nu man laa wàllu. Mu ne ko bàyyee ma ak sama borom, hasbi ya rabbi.
Yaa da koo doy sëkk.
Daa ne ko wa ilayhi tawakkaltu. Man lu mu def ci man moo ma gënal, ndax moom du def ci man lu gënul. Sun borom na ca la waxee sawara sax ne ko doonal bardan wa salaam ala Ibrahima. Téere yi nee nanu 40 suur, 40 fan la def ci sawara si, 40 suur. Yeneen borom xam ne xam si ne yow man 50 fan. Nga xam ne diggante 40 50 la minimum, 40 maximum 50 suur la ca def. Ibrahima waxal boppam ni lim dund ci kaw suuf te ku gudd fan la, amu ci fan yu gën a neex fan yam dunde ca sawara sa. Lu ko ko may mooy examen ba mu jëlee foofu, mooy dafa amee bac. Mooy su borom natt nag ba xam ne ndeke moom jëmmam lu ko ci Yàlla mën a teg, lu mu diis diis, lu mu mitti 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 mitti, du saalit, du def luñ koy xeebe, du ko ne waxe, te dana ko delloowaat ci boromam, te du yàq tawhiidam diggam ak boromam, te dana xam ne Yàlla rek kay dogal, kenn mënta lor ku dul Yàlla, kenn mënta jariñ ku dul Yàlla. Ñëpp buñ àndoon bëgg laa lor te Yàlla àndu ci, mënuñu laa lor. Ñëpp buñ àndoon bëgg laa jariñ te Yàlla àndu ci, mënuñu laa jariñ. Tawhiid jooge sax na ci xolam. Loolu moo tax suñu borom neexal dundam gi noonu. Yow mi waagi tabaski nag, examen sa bopp ci loolu, ndax yow bépp lor bu wàcc ci yow da nga koy delloo ci sa borom, xam ne kenn mënta lor ku dul Yàlla. Wala boo yow jàpp nga ne yow lu la xuusi rek gaayee la ko def moo, ndax yow jàpp nga ni kenn mën na laa jëriñ ku dul Yàlla. Loolu boo bu nekkee ci yow sa dund de neex na, ndax dootoo doo yow da ngay Léegi nag boobu mooy al ibtilaawu jismiya wala nafsiya.
Waaw, yow noppalu nga rek.
Léegi nag ñu ñëw nag ci ponk bi nag, mooy al ibtilaa al xaqiiqiya nag bi war ak tabaski nag, mooy bi nga xam ne nag mooy natt bu mujj bi nag, Alaaji Maodo. Bii nag moo gën a métti, te Yàlla nee na ñun ñi tabaski ñëpp, ci misaal ñun waa Sénégal, nee na ku ciy borom kër ku ne tegal ki sa kanam def Ibrahima boo tax woon position am nooy def.
Waaw, reyal sa doom ji de.
Daane it ku ci soxna ku nekk di ndey, tegal ki sa kanam Haajara, boo doon yow boobu position ñu bëgg a rey sa doom ji nooy def, te sa borom santaane ko. Daane ñun xale yi nga xam ne ñoo nekk way jur yi, ku ci nekk taxawal di am Ismaahila, ba xam yow bu doon yow lan sant sa baay mu rey la nooy def. Ku ci nekk nag résultat tontu bi la jox, bi la sa bopp jox, foofu nga tollu ci tabaski. Yow bu doon yow ni ngay def rek, xamal ni yow fa nga ca toll noonu nga sañ a def xar mi. Bu la wóoree ni man gone gi ba doon tey may Ismaahila, ñu digal sama wajur mu war maa rey, ma nangoo na Ismaahila, xar mi moom bu ma ko reyee tooñu ma ko, damaa tabaski. Moo tax nangul na ma. Su ma wóoree ni bu doon man duma nangu, naa ndawalu rek, waaye nag naa góorgóorlu. Yow baay bi it bu doon yow ñu sant la nga sant rey sa doom te Yàlla sant la ko, da nga ko nangoo ni Ibrahima, bu boobaa yow yaa ngi tabaski nag yow. Bu la wóoree ne nag ba tey des na it, xamal ni ndawalu rek te góorgóorluwaat te xam ne àggugoo ci tabaski nga philosophie bi. Yow nday ji it, ndax tey jii bu fekkoon sa doom moo taxawee Ismaïla, Yàlla digal sa borom kër muy bàyyam mu rey ko, ndax da nga ko nangoo ni Haajara? Réponse bi nga am rek foofu nga toll ci tabaski. Moo tax tabaski ak ndawalu ñaari bokkul la. Ndax lay yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kasaalika saqaraha lakum litukabbiru llaha Waaye Alaaji Maodo, ni nattoo Ibrahima sax ci wàllu doom ji, rey doom ji moo gën a métti.
Ragal Yàlla gi rek ko ci.
Ibrahima, yéen borom xam-xam yi xam ngeen daa yéex a am doom. Te nit lu mu gën a yéex a am doom, boo ko amee da koy gën a bëgg. Yenn ci borom xam-xam yi nee na am na 120 ans doog a taawlu. Ñenn ñi ne amul werante ni 100 ans yi moom teg na, ñii dem nañ ba 120 ans mu doog a taawlu. Yaa ngi dégg? Gis nga bi ko Yàlla may doom boobay soxnaam si mu am muy Saarata, mi ngi ci 99 ans moom it. Te ñoom ñaar doom amul ci seen diggante. Seen sëy bi def na 80 at yi ma sëkk amul doom. Yàlla nee na ci philosophie bi mu ko mayee doom, philosophie boobu ci laa leen sant Tabaski, daane jàng leen philosophie bi. Gis nga ñor na Yàlla ñor goo xam ne bu ko nettali woon benn yoon ci Alxuraan rek mu doy. Waaye da koo nettali ci ay barab yu bari yu fasanti ko. Man rek teewlu naa ci ñetti barab yu bokkul, te xam naa ne kaa ngi buñ ci teewlu beneen barab dooleel ma ko ci. Su borom nettali na ko ci suuratu Huud. Mooy ni mu ko mayee doom avant mu koy sant rey gi. Ngir nga xam ni circonstance mitti na. Ngir bëgg nu jàng ko ci. Bu dee ba ca Huud moo tàmbalee ci wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil busra. Xaalu salaaman xaala salaamun falamma labisa an jaa bi hijlin hanis. Ba aaya ya jeex. Bu dee ba nettali bi mu demaat ci suuratu Hijri labbaliwaat ko. Boobu moo tàmbalee ci wa nabbihum xan dayfi Ibrahim. Isdaqalu alayhi fa qaalu salaaman xaala salaamun xaala inna minkum wajiluun xaalu laa tawjali inna nubashiruka bi xulaamin alim xaala abasartumuni ala an masaniyal kibar fa ma tubasiruun ba mu jeex. Waaye bi ma ci bëgg a indi mooy bi mujj.
Mooy mi ngi ko nettalee ci Zaariyaat. Ñëwaat ni yonente bi hal ataaka hadiisu dayfi Ibrahima al-mukarramin isdaqalu alayhi fa qaalu salaaman qaala salaamun qawmun munkaruun. Faraaqa ila ahlihi fa jaa bi hijrin samin fa qarrabahu ilayhim qaala alaa taakuluun fa awjasa minhum xiifa qaalu laa taqaf wa bassaruhu bi qulaamin alim fa aqbalat imraatuhu fi saratin fa sakkat wajhaha wa qaalat hajjuusun aqiim qaalu kadaalika qaala rabbuka innahu huwal hakiimul aliim. Ba aaya ya jeex. Waaye alaaj moo da bi ko Yàlla may doom yebal Jibril ci xissa yi yëpp ma wax mu ànd ak délégation ba dikk na ko suñu borom nee na li nga toog 120 ans amoo ko te bëgg ko mi ngi lay bëggale ne dana la ko may muy doom ju góor. Yaa ngi dégg? Fekk boobu sunu borom def na ci xelum Saarata beneen bind ngi nii nag boo xam ne nañ ko jàng. Saarata muy aawo bi sëy ci kër gi 99 ans amut takk ndeer. Moom la Yàlla def ci xel mi bind boo xam ne ku dib jeeg ku ne tey sëy sunu borom nee bàyyi ci xel. Mooy lan? Daa xëy ne maa Ibrahima man de amoon naa proposition bu ma lay proposé. Mu ne ko loolu mu ne comme boobaa léegi ñi ngi sëy te amuñu takk ndeer te yow missionnaire nga na da ngaa yor mbirum Yàlla te doom dana mottali mission. Na dégg nga Sakariya sax ba mi ñaan loolu la wax. Rabbi habli waliyan min la wala rabbi habli min ladunka waliyan. Rabbi laa tasarni fardan wa anta xayru waarisiin. Yow Yàlla maa ngi la ñaan hunaalika dahaa Sakariya rabbahu qaala rabbi habli min ladunka surriyatan tayyiba innaka samihu duhaa. Mooy koo xam ne day mottali seen yéene yarisu nii wa yarisu min aali yaquba. Mu ne ko te boo amee doom dana mën a mottali mission bi. Soxna see wax ak moom de ma amoon proposition. Mu ne ko looy proposé? Mu ne ko suñu jànq bii Haajara jànq la woon ci Saarata muy jànqub soxna ma Ibrahima. Dama lay proposé nga takk ko na moom xam na situation kër gi ba noppi kon du changer sa programme te boo ko takkee mën naa am nga am ci doom te doom jooju ëllëg moo mottali sa mission.
Ci lu wér.
Lu jafee ngoog.
Déet moom yombul.
Soxna see proposé borom kër gi takk jànq bi. Suñu borom nee na yéen jéeg yi ci kër gi di sonal seen borom kër yi ci jëndal mam tabaski ana samam tabaski yeewalu gooma samam tabaski. Nee na xool leen position Saarata ba xam lu ngeen ca def. Ah problème a ngoog de.
Na bu rëy rëy rëy.
Yaa ngi dégg ndax nu ngeen ca def ndax àggagu ngeen foofu. Yaa ngi dégg nee na bari na koo xam ne bëgg naa am doom ci kër te amagu ko ndekete doomam sax mi ngi ci wujjam. Mooy bu amee wujju ci la suñu borom di dogalee doomam ndax ba Haajara ñëwee mu takk ko def proposition boobu moo Ibrahima. Ci la délégation Jibril bii dikk ci ndigalu Yàlla ci aay yii ma la wax dikk ne ko Yàlla nee na bégale ne la doom. Daal di dogal ñaareel boobu mu takk muy Haajara nga xam ne moom moo jur Ismaahila mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaareel boobu mu takk moo njëkk a wann amug leer moo jur Ismaahila ab taawam. Moo waral tabaski mii. Waaye gis nga Yàlla ko mën a fay la. Loo yéene moom ngay am. Gi nga soxna soo si jàppoon ne mënatut a am doom na 99 ans la toll kon mën a pause na. Waaye yéene na borom këram bi mission am jàll ba mu takkuloo ko jànq bi ngir mu am ci doom kon yéene jaa rafet. Waaye innamal a'maalu binniyaat Yàlla yéene lay fay. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Moo tax ca déwén sa rek la ëmb moom it jur Isxaaqa. Ci miracle Yàlla ndax jàpp na waratu ko am. Yaa ngi dégg? Moo tax suñu borom innahu huwal hakimul alim.
Ci mu'jizaat yi la.
Ah xaala yaa waylatee alidu wa ana hajusun wa haasa ba'li shaykhan. Mu ne ko garaawut ndax inna haasa la shay'un ajib. Qaalu atahjabiina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamidun majid. Alxuraan wax na ko. Suñu borom may ko doom. Waaye seen doom jooju nag ñu taawloo muy Ismaahila ndax mooy taaw ba. La ko dëggal Alxuraan la. Ndax bi Alxuraan ne wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquuba dajaa teg naafilatan. Ñun Yàlla ñoo ko mayaat Isxaaqa ak Yaquuba def ko muy ndolleen.
Ci lu wér.
Ndolleen nag foo ko dégg am na lu jiitu. Alaaji moo di ma ne la ma dolli la. Daa am lu ma la njëkk a jox. Ki la joxagul dara du ne la ma dolli la. Moo tax bi Yàlla ne bi ma ko joxee Isxaaqa muy ndolleen ci lañ xam ne kon Ismaahila jiitu woon. Kon Ismaahila moo tax ñu doon werante naan ku mag léegi amatul werante ne Ismaahila mag na Alxuraan moo arbitré. Wa kullan jaxalnaa saalihiin ki sootul anbiyaa. Kooka nag moo dem ba màgg doon xale bu góor. Nuuru nubuwwati gi nekk ci moom tax mu neex a bëgg soppeef doon ko taaru. Alxuraan yi bàyyi ko ba mu doon ko yaakaaru falammaa balaqa maahu saxya. Qaala yaa bunayya inni araa fil manaami anni asbahu fanzur maa tara. Qaala yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni inshaa allahu mina saabiriin. Falammaa aslama wa tallahu lil jabiin wa naadaynaahu ay yaa Ibrahim qad sadaqat ru'ya innaka kazaalika najzil muhsiniin inna haazaa lahuwal balaa'ul mubiin wa fadaynaahu bi zibhin aziim wa taraknaa alayhi fil aaxiriin salaamun alaa Ibrahim.
Ah kay.
Walaay ndeysaan mu xëy nag ni ko rey ko. Xam nga ni Ibrahima yonent la mënoon naa yebal Jibril kon du ko werante.
Ci lu wér.
Waaye lu tax mu jaare ko ci gént? Gis nga natt bi ni mu sewee. Xam mënoon na ne Ali daal gént la rek ndax Yàlla moom comme man am naa possibilité bu may wax yu ma yebal Jibril ndax ci ulu asmi laa bokk. Wal wahyu fil jamihi kaana fil manaam illa ulul xasmi saradidal anam ci mawaahibul qudus. Ulul asmi moom dañuy gis yonent Yàlla Jibril directement mën naa ne Yàlla nee na. Mënoon na ne ah bu Yàlla bëggoon ma rey sama doom ji Jibril la yebal. Gént moom daal ah gént la. Iblis sax ñëw na ne ko moo génteey yow gént moo Moo tax sax mu sànni ko juróom-ñaari xeer yooyu ñu sànni ci jamra. Iblis dem na ci xelum Haajara ndey ji ne ko da ngay seetaan ñu rey sa doom ji. Bàyyam naan daa génteey moo gént ci ngay caaxaan, yow nga toog at yi nga at amoo doom. Ngay caaxaan ci gént ñu bëgg a rey sa doom ji. Kooku yi jël ay xeer sànni ko. Ne ko Yàlla na ma musal, Yàlla musal ci yow ndax Yàllaa ko digle. Mu dem ca doom ji dugg ci xel mi, moo yow ni nga taaroo xale bu góor bi nga doon. Nii nga nii xoolal sa jamono nga nar a xoole ban rey la ci ay génteey.
Waaw, gëmul sax gént gi.
Waaw, xam nga ne Iblis moo bon. Ismaayila jël ay xeer sànni ko ko. Ne ko Yàlla ma Yàlla musal ci yow, sama baay lu ko Yàlla digal ci man neex na ma. Sa tajiduni insha Allah mina sabirin. Xam nga bu ñu demee jam rek ñetti juróom-ñaar yooyu moom la ñuy defaat ñun ñëpp ci ñi dem aj Makka. Ñetti juróom-ñaar yi mooy juróom-ñaari xeer yi Ibrahima ya, juróom-ñaari xeer yi Haajara ya, juróom-ñaari xeer Ismaayila ya. Ngir lan? Bëggoon a yàq mission Tabaski. Moo tax Tabaski philosophie bi rëy na. Waaye gis nga Yàlla nekkate Ismaayila dee ñoru ko.
Waaw, du programme.
Déedéet.
Du programme.
Nekkate Ibrahima ñàkk doom it du programme. Haajara ñàkk doom du programme. Programme am mooy lan? Yëg na ni comme yéex na noo am doom, bëgg nañ ko. Ba doom ji am na position ki seen xol. Position boo xam dañ koo bëgg, bëggeel goo xam ne kawe na. Te na ko ku ne natt ki sa bopp rek ni nga bëggee sa doom, rawatina doom joo yeex am te bëggoon koo am. Te suñu borom daa fiir ci xolub jaamam bu mu bëgg, wala rawatina jaamam bi boo xam da koo jox mission. Nga xam missionnaire la. Kooku du bëgg bokk ak xolam ak dara, ndax nee na du ma bokk ak xolub jaam bu ma gëm ak dara ci xolam. Su ma duggee lu ma fekk génn. Moo tax dégg nga addis yonent Yàlla ma xam mu ni isaa ahaballahu habdan ibtalaahu.
Ah, forcément.
Ah, am na ci beneen riwaaye bu ca dolli sax.
Fokk nag ñëw.
Fokk mu ñëpp ñëw. Benn riwaaya ba nee na fa in sabara ajtabaahu, fa in radiya astafaahu. Su ko muñee suñu borom fal ko, waaye nag su ko nangoo nag mu neex ko suñu borom ñoqali ko. Mooy xawaas xawaasil xawaas. Yaa ngi dégg? Kon gis nga nattu ba mu rey loo ko li tax nga xam ne rey ko du programme am, mooy bi mu tegee paaka ba nag ba jàpp ne nag renni na doomam. Bi mu noppi am xar la gis mu dee.
Waaw.
Yàlla nag yëg na ni kon léegi rey na Ibrahima, Ibrahima rey na doomam ci xolam. Yaa ngi dégg? Léegi xol bi position bi ci doom ji amoon ba bëgg a ëpp position bi Yàlla am ci xolam. Te Yàlla loolu nangulu ko benn jullit bu ngëmam wér. Foofu nag nattu bi xam nga lan la? Nattu wàllu xol la. Mooy pas-pas bi xaqiidiya bi ma lay wax, mooy li ñu tuddee ibtilaa'ul xaqiidiya nag, mooy ñetteel bi. Mooy Alxuraan am na fu mu ko tuddee foofu, nee na yooyu nattu examen boobu wàllu xol la, wàllu bëgg Yàlla. Xam nga alaaj Maodo, gëm Yàlla ak bëgg Yàlla ñaari bokkul la. Gëm Yàlla départ la. Bëgg Yàlla mooy arrivé. Yàlla ki ko gëm wóolu ko mooy àgg ci sopp ko. Moo tax nga dégg yonent Yàlla maam di wax ci hadiis bi laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min maalihi wa waladihi wa naasi ajmain aw kama qaala ak wa fi riwaaya. Dégg nga, kenn ci yéen du gëm xataa li fi ak àggul. Te xataa kon àgguwaay la. Kon kenn ci yéen du gëm départ ngoog li fi ak àggul ci sopp ma ba ma gënal ko lépp ak ñëpp. Kon gëm départ, sopp Yàlla nag mooy dem bay li ngay defal Yàlla wututoo ci intérêt. Bu ne la woon sax sawara nga jëm du tax mu wàññeeku, bu ne la woon àjjana tëj na du tax nga wàññeeku. Yàlla nga bëgg ba di ko màggal. Yow li nga koy jaamu jaamuwutoo ko sax ngir ami tiyaaba ak nangam nangam, mooy da nga bëgg Yàlla. Dimension bu kawee la nag. Ndax bokkut. Sëñ Tuubaa ngi wax ci Masaalikul Jinaan di wax ne ñetti xeeti jaamu Yàlla moo am. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne wustaahu an tahbudu bi jiitu sax mooy xuliyaahu an tahbudu ijlaala, wustaahu an tahbuduhum tisaala, waaye nag duniyaahu an tahbuduhu ka hubbi jannati nahimi aw dafi niqaab. Bu kawee bi, bi ci digg bi, bu suufe bi. Bu kawee bee kawe bi ci suufa suuf mooy kii jaamu Yàlla nee na ngir bëgg ay tiyaaba. Moom daal day jaamu Yàlla ngir bëgg a dem àjjana, di moytu tere yi ngir ragal sawara. Kooku nag la muy def baax na lool ndax Yàlla digle na ko. Waaye kooku jaamoom nga daa suufe, ndax bu ko wóoru ni sawara moom tijji nañ ko te tëj nañ àjjana, lu mu defati lu nekk suñu borom xëy na ne ko ah loo mën a defee sawara rek di àjjana moom tëj naa ko, day bàyyi jaamu ga ndax danaan jaamu lakk jaamuwul lakk parce que amatul ci intérêt.
Ah kay.
Deuxième bi mooy kii nga xam ne weesu na loolu, waaye day jaamu Yàlla ngir xam ne Yàllaa ko digal mu jaamu ko te ab jaam la bu war a jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg, dafa nangu ak njaam. Booba nag ba ko kawee nag mooy kii jaamu Yàlla ngir màggal Yàlla, sopp Yàlla suñu borom, nga xam li muy def léegi da koo neex, bànneex la ci moom. Boobu nag examen boobu nag ci la Yàlla examen maam Ibrahima, mooy du ma nangu nga bëggandoo ma ak dara, man rek ngay bëgg ma gënal la lépp. Ndax woowu melo mooy dëgg dëgg tawhiitu yonent, te yéen ñëpp julli nga sax ci laa leen woo, kenn ku ci ne kem li nga ci mën a am na nga ko ci am te doyloo ko. La nga ci amagul nga góorgóorlu ci wuti ko. Wa minan naasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu nag ashaddu hubban lillah. Gis nga, Ashaddu hubban lillah.
Ashaddu nga wax, ashaddu.
Gaa yi gëm Yàlla ñoom Yàlla lañ gën a sopp ci lépp lu dul Yàlla. Gis nga, bëgg Yàlla moo gën a tar.
Moo gën a tar, moo gën a tar.
Gëm ak sopp ñaari bokkut la. Gisoo fële ca la koy nettali, la koy gën a leeral, xoolal Maayida su borom ni yéen jullit ñi, yaa ayyuhal lazina amanu, loolu du ñuy gëm. Yaa ayyuhal lazina amanu, kon am nañ iman. Man yartadi minkum han diinihi, bu ngeen déng déngee ci seen diine ji yéen waa iman, fa sawfa yaatillaahu bi qawmin, waaye ñoom nag yuhibbuhum Wa yuhibbunahu asillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yaxaafuna lawmata laa'imin. Waaye zaalika fadlullahi yuti man yashaa wallahu waasi'un alim. Yéen ñi gëm ba noppi kon imaan a ngi fi. Su ngeen déng-déng ci seen diine ji, ma indi ay gaa yoo xam ni dañuy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Ñii duñ yem ci gëm rek, boroomi cofeel la ñuy doon. Ndax yéen li leen dal ba tax ngeen découragé ci seen diine ji, yem ci imaan doo nga leen ko teg. Ñoom nag li tax ñu di ca mucc mooy seen imaan daa àgg ca njobaxtal la, mooy dañoo am mahabbatul ilahiya. Moo tax ñoom dañoo bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Loolaa tax kun bokkal pas-pas dañuy toroxlu ci sa kanam, waaye kun bokkulu pas-pas ñoo raw gaynde ci sa kanam. Dañuy jihaat ci yoonu Yàlla wi. Ñoom nag gis nga niñ bëggee Yàlla ak ni ñuy jaamoo Yàlla, faale wuñ ci ku leen yedd, faale wuñ ci ku naan leen nangam ak di leen saboote. Suñu borom nag na mu ko tëjee moo lay xamal ni dimension Tabaski kawe na philosophie bi dani wii xeetu melokaan nag nga neen la luy jóge ci Yàlla, saalika fadlullahi yuutiihi man yasa, moo koy jox ku ko neex.
Waaw, wax nga dëgg, yuuti man sa.
Moo tax Alxuraan di wax inna lasina yaqudduuna aswaatahum hinda rasulillah ulaika lasina imtahana allahu qulubuhum li taqwa. Gis nga imtahana allahu qulubuhum, kon bii examen wàllu xol la, mooy sa cofeel ci Yàlla la ñuy xool, qulubuhum li taqwa. Kon imtihana bii du imtihana maliya, du imtihana nafsiya, waaye imtihana xalbiya la. Imtihana allahu qulubuhum li taqwa. Lan yanaala llaahu luhuumahaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu izaa jaa'akumul mu'minaatu muhaajiraatin famtahinuuhun allahu a'lamu bi iimaanihin. Imtihaana boobu nag mooy tabaski. Moo tax bi mu rendee Ismaayila, déedéet, bi mu rendee xar mi jàpp ne rendi na Ismaayila, xam nga daa takkoon bëdi, kon moom jàpp na ne doomam lay rendi. Yaa ngi dégg? Waaye bi mu rendee ba noppi nag ba tekki bëri la gis ne doom ji deewut, mu gis fa sax am xar. Yaa ngi dégg? Léegi nag doom ji dee na ci xol bi, ndax bi mu koy rey rek la yëg ne ñàkk na doom. Moo tax cof place bi mu amoon ci xol bi amatu ko.
Waaw, day am lu départ.
Day am lu départ, génn na. Loolu la Yàlla soxla woon. Wa afdalul xisaali hubbun fil jalil wa fi rasuli hibbihi nihmal xalil. Sin taay wax loolu. Nee na cër bi gën a rëy mooy Yàlla may la nga sopp ko moom dong akub yonentam. Ku ko am yaaraw. Al hubbu xayru maa li sax sinu hiba walaw ka misli mil il ardi sahaba. Borom tubaay wax dafa wax ni li yàllay mayub jaamam la ca gën a rëy mooy mu may la cofeel sa digg ak moom, nga bëgg Yàlla ba Yàlla gënal la lu dul Yàlla. Nga xam ne lépp lu mënoon a taxaw ci sa kanam, ba ci sa bopp, ba ci sa alal, ba ci sa njaboot, Yàlla taxaw, Yàlla ngay def priorité bi. Ka àgg foofee nee na moo ëpp ab cër ci jaam ñi. Boobu cër nag mooy cëru tabaski. Moo tax tabaski jafe na de.
Lool.
Suñ borom nee na yéen ñii tabaski ñëpp nag xool leen seen bopp foofu, mooy seen digg ak seen borom nan la def ak seen digganteeg jaam ñi, seen digganteeg xar mi, seen digganteeg nangam. Ndax Yàlla ngeen gën a sopp ci lépp. Dimension boobu Ibrahima nekkoon mooy fexe ba sa xol bi ku dul Yàlla bu mu ko occupé, na ci Yàlla féete kaw lépp. Nga xam ne looy defati sax Yàlla nga cay wut, looy defati sax ngërëmul Yàlla nga cay sàkku, waaye wutatoo dara ngir dara. Nga xam ne fii nag boo fa àggee sa dund neex na, dootoo saalit, dootoo am naqar defe ne nit ñee la ko teg. Yaa ngi dégg? Dootoo tiit ndax da ngay xam ne kenn mënta lor, kenn mënta jariñ ku dul Yàlla. Yaa ngi dégg? Maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli. Yaa ngi dégg? Boo ci tollee da ngay sa dund day tranquille. Ba noppi it tabaski da nga koy defee ak teeg bakkan, da ngay def li nga man, loo mënul nga bàyyi, te xam ne it Yàlla teggul ko ko mënut, te ña ko mënul sax ci réew mi ñoo ëpp ña ko man, ndax aada jee ci dugg.
Waaw kese.
Ndax kin jàpp ne moo ko man, téere yi d'accord nañ ci ne mooy ki nga xam ni li muy tabaski mën na koo denc 6 mois te du ko soxla ko. Moo tax Alaaji moo def philosophie bii nag mooy nattu. Kon nattu kenn ku ci nekk kon nattu ci sa bopp. Mooy sunu borom nii mu nattoo Ibrahima la ko tàmbalee ci première école ba, muy BFEM ba, deuxième ba muy bac ba, troisième ba muy doctorat ba, muy rey doomam ji ca alalam ja, ca jëmmam ja, ba ci rey doomam. Te kenn ku ne sa doom daa sori ci yow, sa doom mën na laa gënal sa alal, ndax kenn ku ne sa alal yéene nga ko say doom. Sa doom mën na laa gënal sa bopp. Na ñun ñëpp ku ci nekk bëggoo kenn gën la, waaye nangu nga sa doom gën la.
Waaw, am problème, benn benn la rek.
Ñun ñëpp waaw, bëggoo kenn sut law fan, waaye ñun ñëpp nangu na suñu doom sut nu fan. Yaa ngi dégg?
Waaw, képp waaw.
Kon kenn ku ne sa doom moo la gënal sa bopp, gënal la sa alal. Moo tax examen bi moo gën a kawe, mooy sa doom moomu ndax Yàlla dana la ko gënal. Ba li Yàlla santaane sa digg ak moom, bu sa doom taxawee ak sa bànneexu doom mën nga koo éliminer teg santaane bi Yàlla. Suñu borom ne yéen ñëpp nag philosophie tabaski ngi nii, natt leen ci seen bopp ba noppi, kenn ku ne ni nga ci toll noonu nga toll ci tabaski.
Kese.
Ni nga ci toll nag mooy sëg tabaski, boo ca toll nag da ngay ndawalu rek. Moo tax bu ñu yem ci ndawalu rek, waaye nan àgg nag ci jàng bindi tabaski ci sunu bopp, Examen ko suñu bopp, xool fi ñu ci toll suñu digg ak suñu borom. Moo tax Yàlla na ko Yàlla dimbilee.
Amiin yaa rabbal Amiin.
defal nu ci tawféex. Ba noppi yombalal tabaski gi ñi koy wut ñëpp nag.
Amiin yaa rabbal
te dimbali nu ban xàmmee aada ji ak sunna ji.
Wallaay ndeysaan.
Ndax buñ ko defee rek mu daal di woyof.
Wallaay.
Te nu weesu ko àgg ci te weesu ko ak jàmm. Te borom boole nu nangul.
Amiin. Amiin yaa rabbal
Alaaji moo daal lii mooy bind bi nga xam ne mën nañ ko jàngale tey.
Gis nga.
Bu ëllëgee ñu jël yeneen.
Yow li nga def nii daf maa neex lool, ndax moo tax dama laa bàyyi nga dem.
Jërëjëf.
Daanaka ñaari yoon laa dugg ci waxtaan bi, parce que xamoon naa ne su ma la bàyyee da nga fi wàccee xam-xam.
Jërëjëf.
Te it bi ma lay déglu ay alxuraan booy jàng maa ngi firi ci sama xel.
Jërëjëf.
Te ni ma koy firee ci sama xel daanaka noonu nga koy waxee.
Alhamdulilah.
Ndax man ak mandaxle gi nga mandaxle ay alxuraan itam, maa ngi ne tekk nag di la bàyyi xel rek.
Alhamdulilah.
Waaye lenn lu ci ne teg nga ko ci yoon.
Alhamdulilah.
Mahabba bi nga wax ci Yàlla ak sawxa bi nga wax ci Yàlla, maanaam nga xam ne nihaaye bi mooy fokk nga bëgg Yàlla. Al iman bi nag mën a nekk départ.
Donc départ la.
Waaw, mais nag booy àgg moom.
Mahabba ngay àgg.
Daanaka rek il faut nga am mahabba bi. Ak ni ko sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan lépp, maa ngi dégg nga koy jàng, moom solo lool.
Wallahi.
Philosophe falsafatul Iidul Adha bi nga indi itam, ak ni nga ko waxee ci Ismaïla, fa nga ko jaar ci Ibrahima, ak natt yi am benn bu ci nekk, tabaarakallaahu.
Alhamdulilah.
Ahsanta, rafetal nga.
Alhamdulilah.
Ci loolu nag maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, xanaa nga may ma rek bala ñoo daaneel.
Genn kàddu, waaw.
Genn kàddu goo xam ne damay sant Soxna Aïda Saliou moom Serigne Béthio sama sang bi.
Am nga ci sañ-sañ.
Te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér.
Amiin yaa rabbal
Di ko ñaanal waajtaayu tabaski wi mu weesu ko ak jàmm ak salaam, waaye waajtaayu màggal gi mu weesu ko ak jàmm ak salaam.
Amiin. Amiin yaa rabbal.
Te su borom doole ko kàttan ak tawféex.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Tey nuyu nag mboolem ñiy topp sa jotaay bi.
Amuloo morom.
Waaw, Alaaji Maodo.
Maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant cantaakun yëpp itam. Ñoom samay xarit la, ñu baax lañ.
Wallaay ndeysaan. Waaw, dañ laa bëgg lool.
Yàlla Yàlla jàppale la.
Amiin.
Yàlla Yàlla defal ñu sutura, mbokk yi.
Amiin.
Kon nag incha allahu beneen alxames daañu dikkaat ci beneen gan ci tabaski gi lañ doon wax, ndax tabaski daanaka mooy actualité bi, mooy prétexte bi, mu di sunna boo xam ne bi sunna mu akkat la.
Wallaay.
Bu dëgër la këcc, boo xam ne ñu ngi ko jógale ci suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, di abul anbiya yi.
ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.
Shukran lakum.
Shukran laka.
Shukran lakum.
Shukran laka.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.